Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu del siwaat ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokk yi, tey la talaata, tombeeg 8 fan ci weeru maamu koor ci atum 1443 ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 11 ci weeru tubaab, ci weeru janvier atum 2022. Mbokk yi, tey di 8 fan, bokkul ci lim yi fat, kon bis bu rafet la dajel, lim bi itam fattul. Bu dee bisub talaata bi, leen ciy tere rek wattaniku tey mooy ku ci ñaw, mbaa ku ci daloo, mbaa ku ci watu. Kon talaata deesu ci watu, mbokk yi. Bu dee suba ak jàmm, mbokki mi nga war a dajeeg àllarba, war a tombeeg 9 fan ci weeru maamu koor. Mbokki, suba di àllarba 9 fan, bokkul ci lim yi fat, bis bi itam rafet na, kon moom itam lépp rafet na ci. Lépp lu baax lu ci waay bëgg a def mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke, muy tey muy suba. Bu dee suba ak jàmm, mbokk yi, àllarba ji leen ciy tere rek wattandiku mooy ku ci watu, mbaa ku ci sangu, mbaa ku ci tàggoo tukki, incha allah. Loolu des na ko wattandiku ci àllarba ju nekk. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbal bi, mbokk yi, liñ ci waxtaane tey mooy jigéen ju të am doom, moo xam da ko mus sa am, moo xam da ko am ba yàgg mu taxaw amatu ko. Loolu day faral di am. Day am jigéen ñoo xam ni dañuy am benn doom, ñaari doom, taxaw ab diir duñu ko amaat. Yenn saa yi ñu toog ay at duñu amaat doom, ba ñu jàpp ni sax dañu ko nërta amaat, te fekk ne axa kay dafa am lu leen téye rek ba ñu taxaw. Rab mën na koo def, pexem doomu aadama mën na koo def, ak wéradi mën na koo def. Kon ñett yi benn bu ci nekk dana ko waral, muy jigéen ju daan am doom dem ba yàgg amatu ko, wala jigéen joo xam ne musta am doom. Pexem doomu aadama dana ko def, rab dana ko def, waaye wéradi itam dana ko waral. Kon ñett yi benn la ciy doon, incha allah. Waaye lu mu ci mën a doon rek, incha allah, ñu joxe ci benn tegtal boo xam ni baax na ci jigéen ju taxaw wala ku musta am doom. Kooka dañ koy wax ne bindal sóoratu fatiha. Soo mënee bind nga bind ko, soo ko mënul nga bindlu ko. Sóoratu fatiha 7 yoon, ayatu kursi yu 7 yoon, lexlaas 7 yoon, fallaxi ak naasi lu ci nekk 7 yoon, sóoratu fajiri 7 yoon, sóoratu jidaal 7 yoon. Soo ko bindee yii ba mu àgg, nga ut 7 doomi new, nga alas ko, mooy nga xeet ko xeet ko xeet ko bam kii, bam mën a nekk sunguf, nga def ko ci faay. Doomi new yooye moom ngay def ci faay, su wër ko, togg ab laax. Laax bi nag xorom rek lay am, nga xorom ko, du am soow. Doomi new yooye nga alasan mooy doon ci faay li. Saafara sii moom ngay togge laax ba, moom nga koy ñuulage. Saafara sii moom ngay ñuulage laax ba, moom ngay defe ci faay li, moom ngay ñuulage laax ba. Danga koy def saafara su xaw a bari, soo xam dana mat am ñulug, nga mën ci am ci faay. Bu ko defee su noppee, yéen ñaar ngeen bokk ci xewlu, incha allah. Yéen ñaar ngeen bokk ci xewlu, incha allahu rabbi. Lii mu mel ni, incha allah, ku ko def ci kàttanu suñu borom, suñu borom mën na laa may doom, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Mbokk yi, kon loolu la ñu indi woon ci seen yóbbalu bés bi. Di leen fàttali rek, yóbbal yi jàll mën ngeen koo am ci site bii di Khelcom Matin. Kon ku bëgg a am yóbbal yi jàll, boo demee ci Khelcom Matin, incha allah, da nga ko fa fekk. Di fàttali mbokk yi nga xam dañuy faral di laaj suñu numéro, numéro yi mi ngi noonu ñu def ci table yóbbal bi. Bu dee Orange bi la 77 la 244 75 67, bu dee Tigo bi 76 648 32 64. Incha allah, ku nu ci woo rek da nga nu ci jot. Mbokk yi, kon ñu wàcc suñu kàddu foofu ba suba ak jàmm, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.